Bëri ñu ngi tàgga témbe ci diwaanu bitim réew, moo xam Maroc. Gis nga bi élément bi nga xam ne jàllale nañ ko fi, mais boobu ba léegi nii amuñu kenn koo xam ne moo leen di gees. Kon ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti. Kon ñooñu jar nañu bàyyi xel quand même.
Xalifa, muy lu metti loo xam ni xëy na dañ leen di mastawu, du ci ñàkk sax ñoo xam ni seeni mbokk da ngay dem fii ñu naan la mi ngi ci lëndëm gi, xëy na mi ngi ci kii, mi ngi ci lii, jaaxle dem ba mujj gi sax amaana génn nañ seen xel ci ñoom, jàpp ni ñooñu dundatuñ te njort nañ ni soo demee sax faatuwuñu, ñu ngi ci ay loxo lañ nekk, te mooy ñu ngi ci kaso yi. Loolu nag, Xalifa, dafay bari bari boo xam ne nii maanaam diplomatie bu sëngéem, diplomatie boo xamante ni nii daanaka respecté wul aw askanam, ay doomam. Soit que da ngay gis ni sagam ci biir réew mi la bakkan di rot, ñu ko daan banaliser, duñ ko jox gëdd, duñ ko jox dayo. Jëlale naa yow boo nekkee à l'étranger di souffrir benn souffrance boo xam ne day metti wala nga ñàkk fa sa bakkan, say corps diplomate pour ñu taxaw la taxaw bi war. Boo doonee sénégalais ci régime bi fi nekkoon, dañ ko tumuranke woon nag, parce que Xalifa, benn ngoon fii 85 personnes ci Njóobeen Gànjool dee, nga gis ñuy tëgg ay làmb. Loolu mooy dañoo bafoué maanaam doomi Sénégal. Jëlale naa nag ñu nekk à l'étranger nga xam ne ci ay kaso la ñu nekk. Tey relation diplomatie war na mën a toll foo xam ne war nañ mën a dem lijjanti ko, soit que ñooñ du ñàkk ñoom it seeni doomi réew ci réew mu ci mën di doon, koo xam ne bu ñu leen recensé fii ci Sénégal def nañ fi njombe, xëy na ñi ngi ci kaso yi, ñoom it ngeen def ay échange ci wàllu détenu, ñu ñëw purger seen peine fii nga xam ne mooy ci réew mi. Seeni mbokk kat xam ni diw ma ñu jàppoon ni faatu na, diw mi ñu toog ay at déggatuñ ko woon, ay la yéwén mi ngi fii, mi ngi 100 mètres wala camp pénal wala mi ngi forbe bu dee mineur la wala lu mu ci mënti doon. Su ko defee ñoom ñu mën a xam ni kat kii nii lañ koy assister, di ko taxawu, di ko nemmeeku, di muy gis ay mbokkam, xelam dal. Su fi bàyyi woon soxna ak ay doom, ñooñu xam ne kat suñu bàyyi wala sama borom kër bi nga xam ne demoon na ay at gisatuma ko, ñëw na, mais ci lii ak lii la newoon. Mais nag Xalifa, da ngay gis ni loolu yëpp nag diplomatie bu sëggeem la woon boo xamante ni xëy na amul woon benn reconnaissance dëgg ak toppatoo ak taxawu ci ay doomam yoo xam ne nii dañoo nekkoon ci biir réew mi. Jëlale naa ñi nekk ci biir réew mi nga xam ni torture, persécuté ak menace ak tëj yi nga xam ne moom lañ leen doon ba taxoon amatuñu woon yaakaar bëgg a daw génn réew mi. Dolli ci di sàcc seen xaalis ba amatuñu espoir fu ñu mën a jaar pour faj gàcce. Looloo leen doon taxaw daw di génn. Yaakaar nag dellu si na, te moo di ni changement am na. Changement boobu am nag, ndaw ñi ñoo ko porté woon. Ndaw ñooñu ñooy delloosiwaat seen mental, seen xel, seen esprit, xam ni ni ñu focus tenir tête régime bi fi newoon ba jële ko fi, noonu la ñu war a mën a tenir tête bépp difficulté ba porté pour réew mi mën a développer. Te loolu mooy accompagner régime bu bees bi, parce que ñoom ñoo leen fal. Suñuy continuer di daw di jël gaal yi du sotti benn. Bi ci desit mooy suñu autorités yi, Xalifa, kenn ku ne gis na sur le plan diplomatie ñu ngi ciy doxaat di rattrapé waat lépp loo xam ne fissure la ci woon bu ñaaw ba suñu amatuñu woon benn crédibilité ci wàllu diplomatie. Ñu ngi koy tàmbaliwaat, séq ay jéego di ko ñëwaat, te ci kanam tuuti, fii ak at wala 2 at, di nga ci gisaat beneen xar kanam bu yees ci wàllu diplomatie sénégalaise.
Voilà, justement ni ñu ko gisee, Hadj Mansour, mu mel ni sénégalais yu bari nekk nañ ay xat-xat ci diwaanu bitim réew, mais changement benn du ci.